Mbokk yi fi daje, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp.
Du jëflante yow, ndax jëflante bi mooy lan? Bëgg ngaa wax ak Yàlla, loolu indi julli. Yàlla ku setul doo wax ak moom. Bëgg nga Yàlla wax ak yow, Yàlla ku setul du wax ak yow, te mooy alquran. Alquran ay kàddu Yàlla. Kon boo setul, Yàlla du wax ak yow ci alquran. Waaw, ëllëg it bëgg nga dëkk ak Yàlla, ku setul Yàlla du dëkk ak yow. Ba tax na nag set set yooyu le ñu di ko tudde baatu laab, laab ak tahaara. Loolu moo tax diine ñëw. Moo tax nag at tahuru, at tahuru nisful iman. Yenent bi nee na laab, nee na mooy genn wàllu ngëm. Ndax ku gëm ba noppi, maanaam ku gëm te ya nga war a setale sa bopp ba Yàlla mi nga gëm ngeen mën a jëfante newu fa, ngëm nga am moitié rekk la. Moo tax nag Yàlla di ko wax yonent bi keroog ba mu koy yebal pour mu dem masjidu Quba, mooy bi ma leen doon nettali ni dafa am ñu tabax jàkka te invité ca yonent bi pour mu inauguré ko, te fekk na piège la, dañu bëgg bu fa ñëwee ñu mën a jot ci moom gaañ ko. Te Yàlla wax ko ni ko ñi la tax a jóg setuñu, te ku setul doo ànd ak Yàlla. Ni ko boo yeggee ci bis bi am na ñeneen ñu set, ñoo ñay tàmbali seen bos ca biir bis ba. Yàlla nee na ñooña la am, demal ca ñoom. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquuma fiihi, ndax fiihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahirin. Yàlla nee na foofa la ñu set ne, te Yàlla nee na ku jéemu la set ànd ak moom nag du ngeen ànd. Loolu indi tahaara ci wàllu diine. Moo tax Yàlla it di ko wax ci ni yi ma leen sant bu leen yaakaar ni sonal leen a tax. Dama xam ni bëggu leen lu dul man te man ngeen sopp, te mayit yéen laa sopp. Te bu mu bëggee ànd ak yéen, bu ngeen taqee ànd gi du mën a nekk. Moo tax ma jox leen lu ngeen sete. Moo tax mu ni ma yuridu llahu li yaj'ala alaykum fi ddiini min xaraj. Bëgg leen a sonal ak lu diis taxul, walakin yuridu an yutahhirakum. Dama bëgg setal leen ndax ànd gi mën a neex. Ndax booy ànd ak nit di ko moytu dootul neex. Ñu ne nag tahaara laab ñeent la. Ñun benn bi lañ ci sonne te moo ci gën a terre à terre. Bu njëkk bi mooy tathiru zahiri an al ahdathi wal axbathi wal fudalaat. Laabal sa bopp ci yi nga xam ne bu génnee ci nit, nit ki toj la na. Laabal sa bopp ci taq-taq yi nga xam ni foo ko romb mu taq la, sobe la. Laabal sa bopp ci yi nga xam ni ci dundu nit la ànd, waaye bu jógee, xasee ba jóge ca nit ka, nit ka moomatu ko, mu jur sobe. Ñett yii la wax ni ko koy taxaara bu jëkk bi. Loolu nag ñett la concerné: sa yaram, sa mbubb, barab. Fexeel ba foo ne sa yaram na set ci loolu, sa mbubb na set ca yooya, barab ba nga nekk na set ca yooya. Bis boo bëggee jàmmu sa borom, ñett yi war naa mën a nekk moyen pour nga mën a jubloog moom. Ko koy bu njëkk bi. Ñu ni deuxième bi ci wàllu tahaara mooy tathirul jawaarixi an al jaraimi wal atham. Laabal cër yi ci tooñ yi ñu mën a def mu dellu ci nit ñi, ak bàkkaar yi ñuy def mu dellu ci Yàlla. Gis nga, laabal cër yi ci tooñ yi nga xam ni sa digganteeg nit ñi la, laabal ko ci bàkkaar yi nga xam ni sa digganteeg Yàlla la. Donc nit danga koy tooñ, Yàlla da ngay def bàkkaar ci moom. Yàlla doo ko tooñ, sa bopp ngay tooñ. Ndax ku fexe ba am bàkkaar sa digganteeg sa borom rek, tooñ nga sa bopp. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Waaw. Bu ñetteel bi mooy tathirul qalbi an al axlaaqi al madmuma. Laabal sa xol ba lépp luy xalaatu musiba Xol bi dootu ko yëg ci boppam. Kooku it beneen laab la, parce que loola mooy jur li cër yiy def ci tooñ baa ci bàkkaar. Bu ñeenteel bi nag, ku laabal ñett yii yëpp ba mu jeex nag, benn ca des mooy tathiru siwa, tathiru sirri. Kon tathiru sirri amma siwa Allah, fexe ba sa biir Yàlla yëg ni leneen yëngu fi lu dul moom Yàlla. Maanaam amul leneen looy booleeg Yàlla, ñoom ñaar ñuy wujj ci sa biir. Du sëriñ, du yonent, du alal, du jabar, du moomeel, du dara. Amul lenn luy buuxanteeg Yàlla ci yow. Koy ak tawxiidul xaqiqi. Moo tax ñeenti làpp yi nag moo tax diine jóg.